Ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Seck mu ànd ak Ousmane Diakhaté. Tey nag dañu koy fekk ca buntu Pikine. Buntu Pikine itam xam ngeen ni foofee ab carrefour la, daanaka day faral di am daje. Ñu bëri bu ñu dee dem wala bu ñu dee dikk dañuy jaar buntu Pikine. Donc buntu Pikine zone la boo xamee ni daanaka sañ na maa wax ni zone risque la, mais actuellement ak fi crise bi toll ak matuwaay yi nga xamee ni autorités yi jël nañu ko, naka la buntu Pikine mel, loolee la ñu leen bëgg wan. Ginnaaw bi ñu la nuyoo Serigne Saliou Seck, ndax mën nga ñu wan tuuti naka la buntu Pikine mel ci période de crise bi le?
Jaajëf Alaaji Baye Cheikh, maa ngi lay fay di nuyuwaat bu baax a baax téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la, tey nag ñoo ngi fii nii ci buntu Pikine. Buntu Pikine nag daanaka mën nañoo wax ni lépp luy dugg biir Dakar rek fii ngay jaar, Baye Cheikh. Mu nekk kon benn carrefour boo xam si daanaka fi la route nationale bi nekk. Mu nekk kon xàll woo xam si daanaka li ko dalee Touba ak dëkk yu bëree bëree bëri fii nii la ñuy jaare. Tukki nemmeeku bi nag li ko waral moo di ne ñëw defoon fi taxaw seetlu ba xam oto yu mag yeeg yenn ci oto yi nga xam si ñi ngi leen doon tere ba xam ñi ngi leen dina leen fi gisam déet, waaye daanaka nemmeekul leen fi. Muy kon dogal bi nga xam si ministre de l'intérieur jëloon na ko, tere kon lépp loo xam si ay dem ak dikk la jóge gox ba ci biir gox, daanaka loolu mën nañ ni wàññeeku na bu baax a baax. Leneen li nga xam si tamit Baye Cheikh mën nañ koo nemmeeku fii nii ci diwaanu Pikine moo di ne kon ay nit yoo xam si ñi ngi doon jaay ci pegg yi, daanaka image yi gis ngeen ko ci, mooy ne jóge nañ ko fi, jële nañ leen fi. Loolu nag day daal di bokk ci xeex li nga xam si moo di mbooloo yi daan daje fii nii ci buntu Pikine. Li ñu fi gis nag daanaka te teg ci suñu bët te image yi di ko wane moo di oto yu bëree bëri. Oto yi nag ñi ngi dem ak dikk, te it takk der yi taxaw nañ ci kaw tali bi di jéem a lijjanti lenn ci li nga xam si moo di ay mbir wala tax xool ba xam client yi ñi ngi jéem a daal di jëfe dogal yi am déet, waaye tamit ñi leen di chauffeur yi ñi ngi jéem a jëfe dogal yi am déet, maanaam takk biir takk seeni masque. Ndax nag Baye Cheikh jàppal ni bépp client boo xam si fekk nañ ko ci oto takkul masque, ñi leen di takk der yi dañuy arrêté oto boobu noonu daal di wàccee client yi. Mu nekk kon dogal yoo xam si daanaka ñi ñaa ngi koy jëfe bu baax a baax. Démb wax naa la ko, muy kon wàllu takku masque bi fii nii ci banlieue bi daanaka ñit ñi ñi ngi ciy tàmbalee vraiment wane seen bopp bu baax a baax di ko jëfe. Loolu nekk benn mbir boo xam si daanaka dañ koy rafetlu bu baax a baax. Pikine nag, Pikine bokk na ci gox yi nga xam si Baye Cheikh coronavirus bi gën na koo laal bu baax a baax. Démb rek ci talaata ji ci 35 cas yi, jàppal ni Pikine am na ci yeneen juróom-ñaar yu bees. Loolu nag di tekki ni kon Pikine jamono ji am na 18 cas yoo xam si nemmeeku nan ko fi ci diwaanu Pikine. Ba tey kon loolu di tekki ni banlieue bi muy Pikine, Guédiawaye, Kër Massar, Yëmbal, li la di coronavirus ba tey mi ngi fi woy di samp tànkam. Loolu nag doy sëkk ngir ñi la di askan wi di gën a war a kon topp li la di digle kër docteur, rawatina kon di raxasu waaye tamit di takk li nga xam si moo di masque yi. Serigne Saliou Seck ak Ousmane la fii nii ci buntu Pikine. Ñu bàyyi la Baye Cheikh kon nga wëyal yow.
Mu ngoog, jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay gërëm bu baax, gërëm itam Ousmane Diakhaté ak rédaction bu King FM. Daañu jokkoo ak Papa.